Pikine TV, la télé de proximité.
Internet yi ñuy baaxoo di seetaan seen télévision Pikine TV, tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Diamaguène Sicap Mbao, Diamaguène Diacksao. Xam ngeen tey li ñu fi dajale di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, muy perte boo xamante ni Pikine perte nañ ko, ndax suñu waxee Pikine rek wax nañu mboolem département de Pikine bi ci 12 communes yëpp. Tey nag ñi ngi fii ndax xam ngeen ni maestro Birame Ndao tey moom moo wàcc liggéey. Ñu nekk nag fii ci famille bi, ñu ngi kenn koo xamante ni moom kenn du ko présenté ci Pikine, ndax kenn ku ne xam ne nekkoon na maire Pikine Est. Moom dañ koy bàyyi mu présenté wu, su ko defee rek doyen ñu ngi lay nuyu nga présenté wu.
Maa ngi leen di fay, je me présente, c'est El Hadj Malick Konté, comme ni nga ko waxee woon. Nekk naa maire Pikine pendant 15 ans. Donc Birame sama ami d'enfance la woon. Bi ñuy ànd boobu j'étais élève, moom it muy jàng métier. Depuis boobu ba léegi la ñu ànd.
Tey nga dégg ki nga xamante ni moom moo di Birame wàcc na liggéey, feebar bu yàgg nag tëral ko, ban yëg-yëg nga am, lan moo nekkoon émotion bi?
Non, dama ne man dama perdre sama xarit, sama doomu ndey, ku am kóllëre, ku am reconnaissance, ku am fidélité en amitié. Ba moment yi nga xam ne amoon naa ay problème, chaque fois Birame daf ma daan may dédicace. Ba nu muy demee di animé avant feebaram bi daf ñuy may dédicace. Donc ma kenn musu gis mu xuloo, kenn musu gis mu xeex. Donc nitu Yàlla la woon daal. Da doon rassembler aussi waa Pikine, ñoom njarek léegi lañ ci doon waxtaan. Chaque mardi gars yi Pikine waaye këram lañ daan daje. Mooy joxe añ, mooy joxe lépp. Nit ku baax moo dem, suñu wëllëre moo dem. Pikine yëpp a ñàkk, journaliste yëpp a ñàkk, Sénégal yëpp a ñàkk.
Mu nekkoon monument ci milieu presse bi.
Monument lool ci milieu presse bi, te yàqu ci dara aussi. Birame foo ko fekk ñëpp la àndal, ñëpp la bokkal ndey ak baay. Birame il était modeste, humble, ba pare oyofal boppam, nekk nit ku baax, nitu Yàlla la woon. Te boo gisee mbooloo mi xam ne Yàlla seet na ko, te am naa yaakaar ne Yàlla yërëm
Tey yóbbu nañ ko ci këru dëggam, àndandoo yi ak am di jaam yi ak xarit yëpp taxaw ko. Tey jii lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy xarit yi ak soppe yi?
Non, dinaa ne xarit yi ak soppe yi, àdduna nii la, ñun ñëpp dañu ko continuer jaamu Yàlla, te xam ne di ko yóbbu du yàppusam, luñ fi bàyyi du suñu njàmbaar. Ñoo ko gunge effectivement, gëj naa jooy néew, mais tey bi ñu ko génnee jooy naa, parce que je sais que ne j'ai perdu un ami dans fekk ñàkk naa xaritu xale, ñàkk na ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu ngi taxaw, ñun ñëpp a jaaxle. Vraiment nit ki boo tiimee armée la nga xam ne tey jii Birame ñu daan nekkee, ni ñu daan àndee, tey ñun ñëpp jël Birame doo ko ci suuf won ko ginnaaw, loolu metti na.
Bi ngeen mujjee gisee, ban kàddu ngeen mujjee échangeante?
Bi ñu mujjee gisee, ñu ngi gisee Rudis, ma ñëw di ko seet si mu feebar. Mu ne ma Malick, ma ne waaw, mu ne ma du ma la fàtte mukk ci àddina. Ma ne ko du ma la fàtte parce que ma amee problème tout le temps yaa ngi ma doon nemmeeku. Mu ne ma booy dee rek moo ñuy tàggale, lii ne mu mujj wax. Ma ne ko Yàlla na yéex. Birame mu naa, ma ne ko maag yow ku ci njëkk dem sa morom, sa morom di gunge, mais yow demaguloo léegi, demaguma léegi, parce que tu es un frère, tu es un ami, tu es un jumeau, tu es un ami d'enfance. Ah loolu daal fàttaliku naa ko ci. Ba pare encore ñu dajawaat encore mu ñu seet si Ndeye Sene bu Mbocc, doomu Kabiru Mbocc, xaritam loolu nag aussi ñoo daan nekk. Bi ma ñëw aussi mu waxtaan daf ma lëng, mu ne ma booy du ma la fàtte mukk, du ma fàtte ñoom Cheikh Tunkara di lim gars yi quoi. Ñuy waxtaan, mu ne ma booy tu sais que àdduna nii rek la quoi, mais na nga retenir benn affaire que sama xaritu benn bakkan nga. Alors ñu waxtaan saafonte, defan joxante lu ñuy joxante, mu dem ma dem.
Ci sama kàddu turu Pikine TV ñu ngi la koy jaale bu baax, di la ko masaw.
Yéen it sigi leen digaale Birame, jërëjëf, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Allah xelam gën a àddinam, te am naa njort ne Seydina Mohamed dina ko dina gunge ruwam ba ci suñu borom peddal ko incha allah. Birame daal am naa njort fi mu ngi aljana te ma nga fa, waaw jërëjëf.
Bi fàttali ñu tur bi.
Waaw, Cheikh Diagne la, di artiste dëkk Pikine.
Tey mu mel ni Pikine ñàkk na nit koo xamante ni mënatuñ ko am daanaka, mun naa wax lu mel noonu.
Waa
Muy ki nga xamante ni moom moo di maestro Birame Ndao, ñëpp xamoon ko ci wàllu musique, waaye tamit xamoon ko ci liggéey bu set bu sell fële ci rajo Oxygène.
Waa xam nga li ñuy wax rek, d'abord dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko ñaanal fi mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Mohamed. Maestro bañ nga ko ba dégg nga maestro. Maestro ab cuune duñ ko tuddee maestro. Maestro la woon ci li mu nekkoon, maestro la woon biir Pikine, kilifa la woon biir Pikine. Ndax nekk kilifa weesuwul Birame Ndao macha allah wàcce woon boppam te jii, te pourtant am na ay doom yoo xam ne ñoo nu mag presque, mais wàcce na boppam. Génération bu ne Birame Ndao mën naa ànd ak ñoom, muy si ñun artistes yi, di si footballeurs yi, di si mbër yeeg yëpp, macha allah ñëpp Birame Ndao jàmm la seq ak ñoom waaw.
Tey mu nekk koo xamante ni jébbal nañ ko boroomam ci armeelu Thiaroye Géej, ban yëg-yëg nga am bi ñu la waxee wàcc na liggéey?
Waaw, metti na trop, waaye tamit ku sañ ta bañ sañ a nangu, ndax Yàlla lu mu def rek noonu la. Birame Ndao Pikine ñàkk na waaju baax a baax a baax a baax.
Koo xam ne déggul ma, moom rassemblé rek la bëggoon, moom mës a diviser, rassemblé rek la bëggoon. Muy man di yeneen artistes yi Pikine yëpp, ndaanaan yeeg mbër yeeg yëpp daal, Biram Ndaw bàyyiwul kenn. Waaw, Pikine daal ñàkk nañu waaju baax a baax a baax.
Tey ñu bari ñu ngi doon xaar ngir ñu denc ko ci armeelu Pikine, mais famille bi kenn mënul xëccoo ñoom, denc nañ ko ci Caaroy Géej. Lan mooy seen taxawaay en tant que yéen artistes yi?
Waa, li si suñu taxawaay mooy teew comme ni ma teewee, keneen ak keneen teew, Pire teew, Demba teew, Xaadim teew. Loolu mooy suñu taxawaay. Mais bu ñu sañoon nag ñu defoon ko Pikine, parce que tamit monument la biir Pikine. Mais tamit gën a jege gën a yeey. Loo xëccoo xëccoo nag, bu ay mbokk taxawee nee nag lii lañu bëgg, boobaa ñun ñëpp dañ leen fekk si loolu.
Ndax jotul woon Pikine delloo ko njukkal?
Waa, jotoon na Pikine delloo ko njukkal, parce que tey jii ñu bari almeeru Pikine lañ ko foogoon. Ñëpp am na ñoo xam ne jiitu nañ fa depuis presque ay 10 heures, mais bi ñu leen nee fii la ñu daw ñëw. Am na ñoo xam ne ñëw nañ Caaroy Géej. Caaroy Géej dafa am yeneen almeer, dañoo mujjee réer, te ñenn ñëpp macha Allah tey jii ñëw nañu fii, ñu ngi fii taxaw.
Ñu sant la, gërëm la, di la ko
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm yëpp, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale Pikine, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru. Nit la ko xam ne tamit ku bëggoon Maam Abdou la, Yàlla na ko Maam Abdou teeru si barke Seydina Mohamed. Jaajëf, jaajëf.
Si la ñu jàkkaar lool Babacar, mu mel ni tey mun naax Sénégal ñàkk na, waaye Oxygène ñàkk na, waaye Pikine tamit ñàkk na. Ñu ngi ñàkk nag maestro Biram Ndaw. Yéen nekkoon ngeen ay at ngeen nekk, lan nga mën a seedewaat ci lu ni mel?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di dellu di ziar mboolem ñi ñuy seetaan yëpp, mais rawatina di yëkkati sama kàddu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax ci Yàlla la ñu jógee te fa la ñuy dellu. Biram Ndaw nag, Pikine gépp laa koy jaale. Pikine, kuréel, association, mbootaay ku ne laa koy jaale. Biram Ndaw sunu xamee mooy dama juddoo madame Gazi, mu juddoo Pikine, ñu bokk sunu Pikine. Biram Ndaw, rajo Oxygène bi ñu nekkoon boolewuñu. Biram Ndaw liggéey nañu maag moom daagu Sunlight, Biram ba ci Matison Jongoma, Biram ba ci maison communale, Biram ba ci ay Soweto, fu nekk cheminé nañ fa ak yu bari ci loo xam ne ci wàllu culture ak aada daf ci taxaw ba sonn, rawatina fi nga xamee ni moom moo di Pikine. Biram ku bëgg Pikine la, tax mën naa seede seede yu bari ci moom. Kaddu yi may yëkkati nag, dama koy wax ci kaddu ci ñaari fànn. Benn bi mooy mboolem ñun ñi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñu jiitu Oxygène, nekk fa technique bi ñoo ko doon téye. Yàlla def mu nekk nit ku xam ne bëggul ko mere. Biram li ma dal moo ko dal, te li ko dal moo ma dal, mooy dañoo gëm ni fu Pikine jógee ñun war nañu taxaw. Biram nekk ak ñun ci jàmm ak salaam. Biram bëgg Pikine. Biram mënoon na mën a dem ci yeneen télé wala yeneen rajo yi, mais bëgg-bëggam moo doon Pikine rek. Ci côté boo ko laaj, gis nga interview boobu muy wax ci premier festival mondial des arts nègres, nga xam ne sunu baay bi El Hadj Mamadou Kabirou Mbodj, maa ngi dellu di ko jaal ak njabootam, surtout sama jigéenu bopp nga xam ne kenn la woon aussi tam ci Biram Ndaw, muy Suzanne Mbodj. Et donc ñi ngi ko koy jaal bu baax, parce que Biram Biramu ñëpp la woon, dañu ànd ak moom fu ne. Biram ci du wax nit nag lu ko naqari, bari na sutura. Biram mën na ku dëkk Pikine, métit boo am Biram a nga ca. Biram du woon alal, du woon dara, mais yëg la ak xel ma ak xalaat ba. Amul nag tey jii képp koo xam ne animateur nga bu nekk Pikine rek te waroo ko delloo njukkal benn, parce que ñu baree ngi dox Pikine, Biram a animé seen ngénte. Ñu bari laa la wax, ñoo xam ne ay kilifa la ñuy nekk Pikine. Biram depuis les Niayes, ci côté sport, depuis les Niayes kenn gënu koon bëgg Pikine ba AS Pikine ni mu ñëwee, parce que mandarga bi rek mooy dernier jour am yi mu dund. Biram Ndaw boo ko gisee du sol chemise, du sol sabadoor, maillot AS Pikine rek lay sol. Et kon Biram Biramu ñëpp la woon. Boo ñëwee ci côté salsero yi noonu, Biram foo ko làmb rek foofu la, foo ko làmb rek foofu la. Man nag ci sama kàddu ak bi nga xam ni moom les anciens de rajo Oxygène, surtout ñun ñi nga xam ne ñoo nekkandoon ba Yàlla def ñu nekk rajo municipal Dakar, ma ànd ak maam Biram Ndiaye teewal fi ñoom Doudou Coulibaly, Iba Xaar Mbodj ak les anciens ak ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp. Ci sama kàddu ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Biram Ndaw Yàlla na suufu caare bi ñu ko denc woyof tooy tooy ci kawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te njabootam gi mu fi bàyyi, surtout nag di gërëm bu baax njabootam, surtout Mansour. Dinaa wax nag benn anecdote boo xam ni nit néew kenn du ko xëccoo ki bokkam, mais kon ñun tey jii waroon nañu xëccoo waa kër Biram Ndaw yi. Biram Ndaw damay joxe anecdote. Sama suuf ma yokk sama almeer, ñun ñoo ca nekk di ko xeex. Biram da ci doon xeex. Biram bu ñuy bay almeer yi kenn du ko fa jiitu. Biram ba nii muy feebare man la doon yónni di ma jox ndox yi nga xam ne da koy barkeloo ci almeeru Pikine. Te Biram dafa gëmoon ni bu génnee àddina dañ ko war a denc Pikine.
Te vraiment fii may wax ak yow ni tout Pikine ñu bëri dañoo réer, xamuñu fan la, ñu bëri dañoo am lu leen naqari parce que bëggoon nañ ko, ñu bëggoon nañ ko dëjë Pikine, ñu sang ko Pikine, ñu defar ko Pikine, te loolu yëpp ñu teg fi ñu teg ñoom Omar Zo Mbaye, teg fa ñoom Samba Sarr, ñu teg fa Biram Ndaw, parce que icône la, dafa am lu bëri lu mu représenté Pikine, parce que Pikine Biram ci secteur yëpp, ci côté jigéen, ci côté góor, ci côté sport, ci côté animateur, ci côté journal, ba ci artistes yi tey di way. Biram kenn ku ne xamee na ko ak famille Thione Seck. Dégg nga bi mu génnee àddina, témoignage yi mu def Thione Seck et partout. Biram mën nañ jàpp ne dafa universel ci Pikine, amul territoire. Biram ci espoir, ci nawetaan fu mu dëkkoon ca Tali Mag, Biram Ridis, Biram Icotaf, Biram Ginnaaw Raay, Biram partout. Biram Ndaw yàlla na ko Yàlla yërëm.
Grand Biram, bi ngeen mujjee gisee, lan ngeen mujjee waxal?
Waaw, Biram nag li ma dénkoon lu ma diis la, te waxtaan naa ci ak maam Biram Ndiaye, parce que Yàlla dafa def jamonoy tey dafa yàqu. Nit ñi buñ lay dimbali yu mel nii dañuy ñëw taxaw télé ak rajo yi ñu naan maa ko defal nangam, maa ko defal nangam. Ñun nag ci wàllu wér-gu-yaramam am na lu bari loo xam ne maam Biram Ndiaye ngi sama wet ñoo ko doon coordonné. Maam Biram Ndiaye moo doon coordonné parce que am na ñu bari ñu tawat bu dul woon sax Biram Ndaw, ñoom Seexu Saaxo, ñoom Faustin, gaa ñu bari ñu ciy taxaw suñu taxaw. Ba mu faju jee ba ñëw itam ma jokko ni ko mais Biram, waaw gars yi luñ la wax? Mu ne ma ah mbay bam si daal bët yi daal fi mu ne nee nañ ma loxoo ko def. Ma ne ko loxo? Mu ne ma waaw loxo ko def. Mu ne ma nag am na koo xam ne nee na mën na ko faj. Ñun ñu taxaw, ma wax ko maam Biram Ndiaye ngi taxaw sama seedal dañ koy fekki ëllëg. Mu ne ma noo ñu wax kooku ñaata lañ koy fay, ñu fay ko. Boobaak léegi Biram bëggul woon sonal kenn, kenn comprendre. Biram dem na, mais dem na ci ñi mu ñàkk gisi bëtam, gisatul Pikine. Moi je sais que li ko ci à fond de lui bokk na ci lu ko metti. Biram dem na ba gisatul sax, mais dañ ko doon jàpp di ko yóbbu ci rajo ba pour muy dàq stress. Et donc il est parti comme ça, mu nekk lu naqadi dang, mu nekk lu nekk. Ñun nag bu ñu sañoon très sincèrement mbokkam yi ku dee ak sa bàmmeel dañu doon bàyyi ak Biram, parce que nit am na fu muy toll ay mbokkam dootuñu ci doon dara. Dañu mais nag li ñuy wax nag naan néew da nga koy bàyyi ak bokkam, te loolu alxuraan na ko wax, moo tax ñu bàyyi ko boppam. Mais ñi ngi dellu di jaal ñëpp quoi, vraiment toute la presse sénégalaise, surtout képp koo xam ne produit Oxygène nga, ñi ngi lay jaal vraiment Biram Ndaw, ñi ngi lay jaal Biram Ndaw. Waaw, ñoom Iba Kane ginnaaw raay, ñoom sunu làmb ce matin dem ba léegi kenn toogul. Gars yi ku xam Biram Ndaw ci presse bi képp ku ci nekk ñu ngi ñuy woo di ñu ko jaal. Te je pense que ni Biram Ndaw kenn ku ci ne da nga koy jaal sa morom, yéen tam di leen ko jaal baax, parce que yéen tam xam ngeen Biram. Biram kenn ku ci nekk ci Pikine boo leen jàddee ci roq bi am na lu mu séq ak yow, boo demee ba ci église bi ci jàngu bi am na lu mu séq ak yow. Kooku Yàlla moo ko def ci Biram Ndaw. Apprenti coxeur yeeg marché foo jaar ñëpp xam nañ Biram Ndaw. Biram Ndaw moom booy wër adresse am ci Pikine rapidement ñu wax la ne kii mooy Biram Ndaw. Et puis il était partout. Biram amul woon benn grand place fixe. Biram mi ngi woon partout, mi ngi ci ASC yi aussi, mi ngi ci lépp, mi ngi ci AS Pikine, mi ngi partout, mi ngi ci làmb ji, mi ngi ci lépp. Biram yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel, Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, Yàlla na ko dugal ci àddina firdawsi barakatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Ñu bougé wala?
Waaw, soxna Codou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey mu ñu nekk ci bis bu tiis boo xamante ni dogal sunu borom la. Tey ñàkk nañ koo xam monument la wala icône la woon ci Pikine, waaye tamit Oxygène. Moom mooy Biram Ndaw. Ban kàddu nga mën a def ci moom seede?
Kàddu njaal lay njëkkee ba pare di jàll képp koo xamante ne rek jege woon nga Biram Ndaw, nekk mbokkam wala nga nekk auditeur boo xam ne da nga ko xam à travers rajo bi. Biram ku ko xam-xam ne ku bëggoon Pikine la. À travers Pikine mu bëgg lool rajo Oxygène bi nga xamante ne man fa laa ko fekk en 2008 bi may ñëw. Mu nekk fa ak ñun ci nekkin bu rafet, nekk fa ci accompagner ñu, ci waxtaan ak ñun, ci gindi ñu, ci orienté ñu en quelque sorte. Ñu xam ko ci mbaax, xam ko ci oyof, xam ko ci partage. Mu nekk bés bu tiis ci ñun, ndax xëy na gënoon nañu bëgg mu nekk ak ñun lu yàgg-yàgg, waaye borom bi nag bu soxlaa lu jaam soxla soxla dafay ñàkk. Ñi di ko ñaanal fi mu jóge, donte lu metti la, waaye fa mu jëm yàlla na ko gënal. Yàlla boole ko ak malaaka yu am yërmande. Biram dem na, mënuñu ko fàtte. Biram dem na, képp ku taxaw Oxygène du ko mën a fàtte. Biram dem na aussi, Pikine du ko fàtte. Mu nekk ku bëgg Pikine. Ñun bu ñu gëmee Pikinité, maestro Biram Ndaw moo tax. Mu nekk rajo Oxygène, nekk fa technicien, nekk fa animateur, dalal fa ñu bëri nag.
Ñu bëri ñu dund ci art culturel. Tey bu ñu leen xamee, maestro dugal na ci loxoom, muy musicien, muy politicien, muy footballeur, ku nekk ak lu mu gàtt gàtt, Biram seq na ak yow teraanga. Teraanga boobu nag xëy na fii la ko Yàlla yemale.
Tey ngeen bokkoon nekk ci benn organe muy Oxygène, seen relation, seen digganteeg Biram ci wàllu yaatu beeg kaf geeg rey gi, tey lan nga ñu ci wax?
Muy li ma wax sànq rek, relation foo ko natt muy rafet rek, relation bi lii nañu ak moom, muy yaram li muy doon mag yëpp, muy yaatoom, muy ouverture am ak nangu partager li mu xam. Booy wax ci Biram Ndaw du doy, ndax loo wax dina am loo bàyyi.
Gis nañu fan yi, maanaam lu jiitu feebar daboon na ko. Gis nañ ni nga xamante ni noonu la ko mbokk yi taxaw, waaye surtout dëkkandoo yi, waaye surtout waa rajo Oxygène ñu taxaw ko, ndax jotul woon ñi nga xamante ni ñooy milieu presse bi am ñoo xamante ni dañ leen di taxaw, dañuy jàppalante seen biir.
Waaw, xam nga jàppale moom ci xol lay nekk. Xëy na am na ñu bëgg te mënuñu. Ñun buñ ko defee suñu warugal la ñu def, ndax Biram ci ñun la bokk, suñu frère la, nijaay la ci ñi, mag la ci ñi, nekk rakk ci ñi. Ku dimbale woon def nga loo war a def, ku deful it xëy na ñàkk ngaa def loo warul def, waaye léeg-léeg ñàkk mën mooy def wala ñàkk yëg. Waaye ku defoon nag ku deful yëpp moom bàyyiwul woon xel dara ci loolu. Déedéet, ñun daal jàpp nañ ni li ñu def ñun suñu warugal la. Keneen ku deful itam xëy na dafa mënul.
Gis nañ tamit fi nga xamante ni moom moo di Pikine, ñëpp taxawoon nañ tey armeelu Pikine di ko xaar. Tey mbokk yi mënuñoo xëccoog ñoom, denc nañ ko ci caare gi. Lan ngay wax ci loolu?
Loolu mënuma ci wax lu bëri nag, ndax loolu yëfu famille la. Li tax ñu jëlee ko Pikine ñëw denc si ko fii, xëy na ñoom ñoo xam les raisons. Ñun nag suñu mébét rek la ñu amoon, mooy yaakaar nañu ak ni mu juddoo Pikine, màggee Pikine, yaroo fa, def fa cursusam yëpp, yaakaar rek la ñu amoon ne bu génnee àddina xëy na ñu denc ko fa. Wante bu fekkee famille bi nag le dernier mot moom la revenir, bu ñu gisee ne fii mooy fi ñu ko war a denc, dañ ciy ànd ak ñoom ci loolu. Loolu moo tax ñu jóge Pikine, ñu bari ñëw jaale si, gunge ko gunge bi nga xam ne mooy gunge bi mujj. Waaye denc ko Pikine ak denc ko fii yëpp, Yàlla moom benn rek la. Fu ko fuñ ko mënti denc rek, ñaan rek la ñu mën a am. Dañuy ñaan kay liñ koy ñaanal, Yàlla na ko borom bi yeggale, Yàlla boole ko ak malaaka bu am yërmande ci barke Seydina Muhammad. Ndax bu fekkoon Yàlla dafa def mu génnee àddina feneen itam, xëy na duñu mën a dem. Donc ñu koy ñaanal rek fi mu gëm Yàlla, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad.
Sama kàddu ci turu maanaam li nga xam mooy Pikine TV yëpp, ñu ngi la koy jaal, di ko jaal waa Oxygène.
Ku nekk mën na ko jaal sa bopp. Ñun ñëpp benn lañ, te ñun ñëpp lu mu tuuti tuuti am na lu mu def ci ñun, ci wax ju rafet, ci gunge, ci accompagnement, ci orientation. Ñu koy jaal ñëpp, képp ku deewoo Pikine, yaa xam artiste nga, yaa xam musicien nga, yaa xam politicien nga, yaa xam sportif nga, ñëpp a bokk naqarlu dem bi maestro Biram Ndaw dem. Waaye nag lu mënta ñàkk la, mooy li ma la wax rek, bu nit soxlaa borom bi soxla, ñun ñooy ñàkk. Jërëjëf.
Voilà, ñi ngi taxaw ak doyen Mor Gueye. Mor Gueye nag, ku tudd Oxygène FM di nga ko xam. Taxaw ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ancien, ñi nga xamante ni ñooy ancien membre Oxygène. Ñu ngi nii taxaw, ngeen dégg kàddu yi nga xamante ni Babacar Mbaye Bams wax na ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi ak Mor Gueye. Mor, ñu ngi lay nuyu di la jaale li nga xamante ni ñoo ko bokk.
Maa ngi lay fay yow tamit di la ko jaale, ndax def naa ne ni ko Bams waxee, ñeneen ak ñeneen wax, Biram moom biramu ñëpp la. Waaw, Biram moom biramu ñëpp la. Comme nag Yàlla suñu borom moo tuddoon ni ko mag ñi waxee, bakkan bu mos dund mos dee. Dañuy sant Yàlla te di ko ñaanal yoon bi, Yàlla suñu borom xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Dañu ñàkk nag, dañu ñàkk parce que dañu ñàkk loo xamante ni alhamdulilah dañ koy sante Yàlla suñu, parce que dafa def lu bëree bëree bëri ci ñun. Man Oxygène laa ko fekk, mais daf ñu woon yoon, tette ñu, jaarale ñu fi nga xamante ne foofu la ñu war a jaar. Tey jii bu ñu demee ba ñeme micro, am na lu bëri loo xamante ne def nañ ko moom ak ndéem si Yàlla si Aline John Jacob. Waaw, Biram nag nekk koo xamante ne man tey ànd na ak moom fu ne. Man ñeme naa taxaw si kanam ne Biram sama Biram la, parce que muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, muy taw, ànd naa ak moom fu ne.
Biram Ndaw fu ne ànd na, dugal na ma fu ne, fu ne ànd naa moom. Ma tey rek, tey rek, tey jii li ma mujjee def mooy émission yi nga xamante ne xëy na bokkoon na ci yi mu mujjee def, moom laa jël dugal ko sama page Facebook. Ñu bëri di ma woo naan ma émission yi kañ la woon. Te émission yooyu bi mu koy def mooy hommage bu mu doon defal ndeysaan Thione Seck ak boo xamante ne moom ko la doon defal hommage wu Jules Junior. Donc yooyu laa jël def ko. Mais tey jii Yàlla gis nga li mu def, mooy que ne tey jii moom la ñuy defal hommage wala moom tey jii la ñuy ñaanal. Te def naa ni ñu ne duñu ump, mais Yàlla na yéex. Mais Biram daal Biramu àdduna la, Biramu Sénégal la. Biram daal nañ ko ñaanal Yàlla, parce que dafa nekk nit koo xamante ne képp koo dem toogal tey, xam nga lu mu lay wax, sama xarit bi dem na, ñii naan sama frère bi la. Mais Biram daal Biramu ñëpp la. Man daal xam naa ci gàttal xëy na loolu laay mën a wax, mooy Biram Biramu ñëpp la daal, dem na te Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana.
Mais Mor, Biram bi nga xamante ni tawat na, gis nañ ni yow ak membre ñi nga xamante ni yéen a nekkandoo woon Oxygène da ngeen ci sonn de trop. Gis nañ ni lan ngeen mujjee waxee ci bi nga xamante ni moom nga mujjee gis ak moom, ban baat ngeen mujjee wax?
Waaw, bi ñuy mujjee wax sax mi ngi may woo naan ma sama woy yi ma la envoyé woon yu Youssou Ndour, damaa bëgg nga jël woy yooyu yëpp defaraat ko envoyé ma ko, parce que ni nga ma ko envoyé woon bindoo ci tur yi. Ma ne ko Biram amul problème, parce que moom du sañ-sañ sax, mais daf ñoo moom, parce que ñun dañoo bokk ci moom. Voilà, donc bu jëlee téléphone am buy wax ak ñun, lim ñu war a wax la ñu wax te amu ci xàjj ak seen. Donc li ñu mujjee waxtaan man ak moom avant muy hospitalisé, parce que démb avant ñu ma koy tàggee damaa defoon délégation dañ doon dem pour seeti ko. Waaw, te loolu def naa ci seede bi mooy Pendagaan Sugu mi directeur Afia FM dina ma ci seede, ndax maa ngi taxaw ak moom naan ko dama war a am ñu ma war a yóbbu ñu dem seeti Biram Ndaw. Ma jóge foofu dem géej waaye dagg ñëw buntu këram taxaw fa, mu mel ni dañ ne ma jóge fa, ma jóge fa dagg ñëw tali bu bees buntu Oxygène toog si lañ ma woowee tàgge ma ko. Donc ñaanal ko Yàlla daal, xam naa daal Yàlla na ko Yàlla suñu borom xaare àjjana, te ñaan gi sax ñi nga xamante ni ñoo des ci kaw suuf.
Tey jii ndax mun nañu wax ni maanaam milieu presse ñàkk na, mais tey ndax nekkul ni ñun presse bi dafa am tuuti jafe-jafe ba tax na bu ñu tollee ci yenn maanaam situation yi duñ ko mën a jàppale di ko soutenir bu baax?
Waaw, dëgg la, xam nga loolu duñ ci xuloo, duñ ci xeex, mooy kenn ku ne war na xam boppam. Tey jii Biram dafa nekkoon ci ay xat-xat. Biram dafa naa su ma fàttalikoo bi ñuy defal hommage Ndongolo bés boobu noonu, Biram man maa ko longu ànd ak moom, parce que Biram dafa dem ba buur yi bët yi dañoo muuru, buy dox day am ay jafe-jafe, mais buggul woon ku ko yërëm, buggul woon ku ko tamit naan ko ndeysaan. Dalaan demal boppam di daanal boppam doole, parce que dalaan continuer di ñëw rajo Oxygène FM di fa def ay émission. Donc ndeysaan googu wala yërmande googu nit ñi doon am, moom gisul woon loolu. Donc dafa xeex ñafe ba Yàlla suñu borom moom ko ba mu tëddee hôpital. Defe naa ne tey jii du ma ni sax damay nekk di sànni xeer, parce que peut-être les artistes wala ñeneen ak ñeneen dañuy taxaw naa non jàppale naa non affaire bi du jàppale foofu de, du jàppale affaire bi. Yàlla suñu borom moo lay dimbale. Xëy na nag nekkoon na ci ay xat-xat, mais santee ko Yàlla suñu borom, parce que teewul taxul mu toog, da doon xëy di daan dooleem, di dem rajo Oxygène di def ay émission. Léeg-léeg nga gis ko mu ñëw biir stade Alassane Djigo, speaker yore micro wax Eumeu Sène bi mu fay def yooyu yëpp ñëw na fa.
Foofu lañ mujjee gisee maa ngi moom quoi.
Ñoom Cheikh Diagne bu ñuy woy yooyu yëpp da nga koy gis mu ñëw taxaw wala yu demee noonu. Peut-être mu ñëw, peut-être gisul, mais du tee tamit mu ngi génn di dox ay soxlaam. Sante ko Yàlla nag bu baax a baax. Merci beaucoup.
Voilà, jërëjëf mbokk yi, gis nga mu nekkoon maanaam wàccub liggéey ki nga xamante ni moom mooy maestro Biram Ndaw. Gis ngeen ni ngeen gisee njaboot gi nii, mu nekk témoignage yu amoon solo. Si sama kàddu nag maa ngi koy jaal mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille bi ci turu Pikine TV, di ko jaalee Youssou Seck foofu ci diwaanu Amérique, waaye di ko jaal mboolem koo xamante ni rek yaa ngi yëngu ci milieu médiatique, maa ngi la koy jaal, di ko ñaanal sunu borom xare ko àjjana te yërëm ko. Jaa ngeen jëf.